Benno Bokk Yaakaar ak waa Parti démocratique sénégalais, ban jàngat nga ciy def?
Parti démocratique sénégalais, il faut ñu wax tam nit ñi ban jeu la ñuy joué ñoom. Parce que arrêté di foy xel yi. Xam nga tey soxna Mame Diarra Fam bi may déglu, bu may dégg fii muy wax ay Conseil économique social, ay ACCT, ay xëy na du ko méngale loo xam ne yàq xaalis la. Loolu am na ñeneen ñu ko war a wax, effectivement yàq ay xaalis la. Mais am na ñeneen ñu ko war a wax. Ñu dul waa Parti démocratique sénégalais. Parce que Conseil économique social boobu, ci diggante Senghor ba ci Abdou Diouf, xaalis bu bëri dama fa woon. Parce que institution la boo xam ne dafa war a am. Man d'accord ma ñu tas ko, dañ ko war a réformer. Conseil économique social dafa jiitu sax suñu indépendance. Lu mel noonu amoon na France, bi ñu amee indépendance ñu adopté ko ñun. Parce que encore une fois ma rappelé ko, boo fa demee ñëpp lu ñu ay politiciens. Am na ay experts comptables, am na ñu mel ne ay Ibrahim Seck. Bëri na ay politique yoo xam ne exécutif bi da koy daxal, maanaam gouvernement bi, ñoom ñooy joxe ay avis, ay xalaat, parce que foofu corps de métier yi ñu ngi fa. Artisans yi sax war nañ fa nekk tey pour nga wax artisans yi ñu leen di dimbale, ñoom war nañ ci joxe seen xalaat. Loolu tax ju Conseil économique social. Waaye nag ci suñu nguur bàyyi Ablaye Wade ak nguuru Macky Sall lañ jël xaalis bu bëri xëpp ko fa, dénaturer mission wu conseil bi, lu ko tax a jóg ñu désorienté ko. Kon tey su ma déggee wax dëgg yàlla nag waa PDS di waxee nii, man je crois que mën nañ bàyyi kenn waxee noonu ku dul ñoom. Parce que xam nga fii lu xew, mais ñëpp gis nañ ko, PDS ak Pastef la lañ yàkkantewul ci ati mujj yi nii. Jeu de yooyu boobu bu teyee Karim Wade, Ousmane Sonko du jël Karim Wade téléphone bi mu dee ba mu arrangé ko, mu seeti Ablaye Wade pour dagan ay baatam ci présidentielle 2002 19. Ablaye tam utiliser ko moom, def ko nu mu tëddi benn variable d'ajustement, jël pression Ousmane Sonko teg ko ci Macky Sall pour mieux négocier avec Macky Sall. Loolu andi Massalikul Jinaan, Ousmane Sonko taxaw fee di xalab loolu noonu, vous voyez, di xalab loolu noonu. Loolu continuer, continuer, continuer ba benn moment da ngay fay sax Karim Wade mi noonu Ousmane Sonko dëgg la. Ñu def ba ay intérêt Karim Wade. Karim Wade wax nañu loo xam ne du dëgg ci affaire nationalité am, li mu wax leeru. Ñu mel ni ku bloqué suñuy institution ci élection yi. Waa presse joxañ fi ay baaraamu tuuma ay magistrat. Yaa ngi dégg, est-ce que ñu bëri commencé woon gëm li ñuy wax? Ndekewu yaayoo Karim Wade bi ñu doon bind naan renoncé nationalité am depuis ay 2018, nekk renoncé wul dara ba dara booloog jeex. Léegi toog ba si yàgg xëy rek nan ay Bassirou Diomaye Faye lay jàppale. Léegi suñu xam nga la mooy wax ji mbambay nañ ko wax te dee. Politiciens yi moomuñu réew mi, bu ñu tooñ nit ñi. Suñu 138 milliards yu ñu nekk Karim Wade yor na ko, nañu xool nu ñu ko delloowee. Ñun loolu moo ñu gën a ñor. Vous voyez que yii ñuy wax nii ay wax yoo xam ne intéressé wul Sénégalais. Xale yaa ngi dee ci mbëkk mi, nit ñaa ngi sonn ci inondation yi, mais dafay jot askan bi yeew véritablement si ñi, parce que di jël bopp ci tojee bopp rek, loolu lañ fiy def di gën a ëlëm xel yi. Moi je crois que daal yàq jékk jël na gan et que wax jii nii jekkul ci Mame Diarra Fam, am na ci kenn ku mu gën a jekkee.
Jaajëf Thierno, bon week-end.
Waaw, jërëjëf mon cher ami.
Ba altine.
À vous aussi pareillement.
Jërëjëf.
Et à tous nos téléspectateurs, ñu leen di souhaiter excellent week-end.
Jaajëf waay. 10 heures tegal na kon benn simili, ñuy jéggalu ci xaabaabal bi. Dañuy jeexaleex ñàkkum kaaraange gi ci réew mi ak ngànnaay yu ñuy faral di jëfandikoo. Bu njëkk ba ay jaasi la ak nag ay paaka, léegi nag ay arme à feu sax la ñuy yor. Loolee nag benn gendarme mu nekk à la retraite ak benn délégué de quartier def nañ ci ak taxaw seetlu. Waxtaan la ñu seq ak Dame Ndiaye, Babacar Mar.
Néew na lool léegi nga toog soo ba ngoon jot te doo dégg am na ku samba booy dogale jël alalam wala ko sax fekk ko ci biir këram indi ngànnaay tiimale ci kawam. Te ngànnaay yooyu li nag am ko sax yombul. Kon naka la samba booy yooyu li di def ba am ko?
Société suñ frontières yi dafa yaraax, te xam nga ñi ñu wër ñëpp ñu ngi ci ay problème, surtout à l'intérieur du territoire national ici, et que yow sa bopp mën ngaa dem foofa léegi nga ne jaay ma góor gu gàtt, ñu indi la ay pistolet à n'en plus finir, nga choisir si bi nga bëgg ñu jaay la ko.
Cité Xandaar 2 nekk ci Ouest Foire, chef de quartier ba am na ay fem yu mu teg ngir saytu goxam.
Agression bu ñu bëggee mu dakk, fokk gendarmerie ak chef de quartier di liggéey. Chef de quartier bu ci nanguwut a liggéey ak gendarmerie, kooku dañ laa war a teggi, parce que chef de quartier dafa war a gis li bon ci quartier am, mu dem signaler ko gendarmerie.
Ñu bëri ci ñuy agressé léeg-léeg daanaka dañuy yor xaalis. Loolu nag alkaati bu retraité bi jàpp ne ñun ñi yor xaalis dañoo war a am kaaraange.
Parce que lii ñuy gis yëpp ñu ngi ko gis ci internet bi, parce que le fait nga toog ba si yàgg nga dem fekk nit topp ko, et aussi kee di jëli xaalis ba, bu fekkoon ne jëloon na ay garantie yoo xam ne nécessaire pour protection, waa ji du ko ñeme ba koy topp ba ci biir néegam.
Gannaaw barki Dembo Ndiaye ba ñu nemmeeku ca Médina Gounass, Grand Yoff, Yëmbal, ay samba boy wéy rek di lëmbee Ndakaaru, te ba tey kilifa yi jiite réewum Sénégal indeegun ci benn saafara.
Jaajëf Dame Ndiaye. Di leen fàttali ni kon gannaaw matinal bi, seen émission Suba Teel dafay daal di dikka ànd ak yéen ci tolluwaay réew mi ak actualité bi. Équipe baa ngi toog di xaar, waaye laata boobu dañ leen di bàyyeex li yéene kay xëy dëxëñ mooy ndar képp seen émission la matinale ci week-end bi.
Ca doore ko njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar may yëg ci kaw Tribune yéene kaay, fas yéene jàkkaarloo Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall ak waa Pastef. Bougane Gueye Dany nee na tey ma yëngal gësam buddi ñu ne déetawaay, mu ne ma faxas seeni mbóot yi ngeen di nëbb askan wi daal di rot benn par benn. Njiital Gëm Sa Bopp nee na yéen waa Benno Bokk Yaakaar ngeen ne da ngeen génn seen livre blanc noonu, tuddee ko 12 ans Macky Sall, def seen bilan. Bougane Gueye Dany nee dafa mel ni yéen rek yéen a yëgul ci réew mi ne pare ngeen ci Sénégal. Laa la wax ni boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, dem leen te tëri. Askanuk Sénégal dañu leen effacer seen carte mémoire, laa la wax, existé tu leen, boole nanu leen ci magi démb ya. Seen 12 ans yooyee léeboon léppoon la ci miim réew, amoon na fi te dootu fi amati. Dama ne dem ngeen te dootoo leen dellu si. Tey Bougane waaf na ca géew ba nag yootul Le Regard yéene kaay nee na 12 ans ngeen wax de, 12 ans ngeen wax, jàppal ne kon 12 ans de souffrance la, naxar. 12 ans ngeen jël justice bi sunu yoon di defante askan wi, 12 ans de malgouvernance, 12 ans de recul démocratique, 12 ans yoo xam ne nii leb ngeen a leba leba leb ba gémmiñu Sénégal di xasaw, foo leen jublu ñu ne du fi, ndax bor yi sakkante maîtriser wu leen ci dara. Lii nag du opération tibb tànk de, déedéet. Bougane na ngay diril cin président Macky Sall. Njiital Gëm Sa Bopp mayul dara waa Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall. Nee na leen naani leen ndox te tëddi, miim réew moom pare ngeen ci, laa la wax. Lii rek la wax ci lii quotidien. Nee na les Sénégalais ont effacé Benno de leur mémoire. Temps yi game politique bi nag daal dina yëngu. Xiwin yéene kaay nii njiital Gëm Sa Bopp les jàmbaar yemu ca, yóbbante na galgal waa Pastef. Yootul L'info, teg ca Source A, gestuwaat Le Regard, soog a dikkaat ci Tribune yéene kaay. Nee na leen yéen moom, yéen moom yéen a gën a yées. 6 weer ngeen def ci bopp nguur gi, réew mi kale kàkk, tous les signaux sont rouges. Dama ne yéen a raw idi kale kale kàkk, réew mi dara doxul. 6 weer askan wi tàmbalee jàmbat, 6 weer yaakaar yi tas, 6 weer ñi gëmoon seen projet boobee tàmbalee jël gaal gi mbëkki. 6 weer laa la wax ngeen di xëccoo ay poste. Bougane mooy wax de, du samay kàddu. Nee na 6 weer ngeen di dëkkee nax askan wi laa la wax, di leen nëbb dëgg gi. 6 weer mel ni yéen a ngi ci opposition ba léegi. Dama ne ba fii ñu toll laa la wax, Pastef deful war a tegul dara ci loxo askan wi loo xam ne nii mu ngay xeeñ ñeex. Waxi kase. Pastef nous sert son yoyo politique. Lan lañ fiy wax? Wax yu ajul ngooñ. Dañuy tas Haut Conseil des collectivités territoriales, dañuy tas Conseil économique, social, environnemental ba sa Assemblée nationale. Waaye dama ne kuy digle jub kocc da laa war sakkanal. Ngeen woote jub, jubal, jubbanti. Waaye dama ne seen kees googee nag, kees googee ngeen nëbb ci ruq bi, nëbb ka askan wi ni monte de askan wi ñëw cotiser def sa heure bu leen neex tubb te kenn du leen wax pourquoi ça. Kees googee nga xam ne fonds politique la, 17 milliards, looloo gën a jekk ci taskalaa la wax. 17 milliards yooyee ngeen delloo ko ci askan wi, ndax koppare askan wi la. Yéene ne kon da ngeen jël réew moo xam ne dara amu fi, waaye kees googee ngeen nëbb ci ginnaaw, 17 milliards fonds politique ngeen ko tudde. Dama ne moo gën a jekk ci tas. Koppar boobee delloo leen ko ci askan wi laa leen wax. Am na lu mu mën a faj, ndax askan wi jàmbat la ñu dëkk, yaram mu màgget la réew mi laa la wax ni. 17 milliards yooyee mën na ci dara. Te sax ma yóbbootu leen vaar, xam naa ne du leen saf, ndax loo leen miin la vaar, waaye la répétition elle est pédagogique, te nag le rappel est bénéfique aux croyants. Sourate 56 verset 55 maa leen tegal boobu. Yéen a fi waxoon ni soo leen faloo dëgg-dëgg nag di ngeen fi jëlee fonds politique yi, waaye dama ne loo leen di xaar, kees ga da ngeen ko nëbb de.